Kii Petit Production ñëwaat na le 6 mars, stadium Iba Mar Diop la ñu woo, première édition drapeau Omar Sow DG. Caatu Rebeuss, Siteu bu Ngor, ñaari xale yu am jom, yu mën a bëre, yu am ginnaaw. Combat ba ca topp war a dox ci diggante Bébé Elton ak Wassintor, drapeau Narña borom Sandaga. Imposé ak Ngala Déranger, drapeau docteur Mas Diop. 1 giga mi xew ci jamono war fa jàkkaarloo ak Tidiane Faye Junior, drapeau Cheikh Sey. Ak yeneen i 6 combats ci bésu le 6. Tribune amateur 3000 francs, tribune supporter 2000 francs, loge 5000 francs. Petit nee na maa ngi ciy ànd ak pro lavage bi xew ci jamono. Siteu bu Ngor, Caatu Rebeuss, le 6 mars, stadium Iba Mar Diop. Mbokk yi ñuy teewlu à chaque fois ci luttetv.com, ñu ngi leen di nuyu bu baax, ku ci nekk ci turam ak ci santam. Tey mercredi 2 mars 2022, ñu ñëwaat ak yéen ci yéene kaay ma ci ànd ak Lamine Seck, le nouveau marié.
Macha Allah.
Borom Looro ak Gambi ak fan.
Loro, Gambi, Ndoyeen, ah Sarsara, Colom Fall ak Njóobeen.
Njóobeen taay voilà.
Mbamba, Kabdu, dëkk yëpp. Rumde Rumde.
Bi nga jëlee soxna ci samedi ba dimanche, jotoo ay message? Lamine, waxoo mu woon lii de.
Déedéet, vraiment jotuma message yooyu de.
Ah.
Waaw.
Amul benn xale, amul yeneen xale yu mer?
Ah déedéet, yaakaaruma ko de.
Ah.
Waaw, tooñu ma kenn de.
Nga jabar daa neex de.
Alhamdulilah.
Nga leeree.
Na nga def? Mbaa yaa ngi ci jàmm? Sa bopp bi tilim bi raxas ko moo gën.
Ma jabar man, yow da nga am jabar moo tax dañ lay toppatoo.
Ah alhamdulilah rabbil alamin, alhamdulilah.
Cey célibataire.
Ah doy na waar de, mais affaire yi daal kii la rek, ah kii la, mbaxalum xeer la, njëkk a sóor taxut a njëkk a yàq.
Yow de yàq nga.
Alhamdulilah. Na nga def? Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi ci jàmm bu baax a baax a baax.
Maa ngi lay nuyu bu baax, di nuyu ñuy bàyyi xel Lutte TV fu waaye mën a nekk si àdduna bi, ñu ngi leen nuyu bu baax, di leen ziare, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci ñoom. Di nuyu waa Vice FM ca Gambie, Mbirkelane FM ca Saloum, di jëma maa ngi koy nuyu bu baax, di nuyu Babacar Sarr, doomu ndeyu Abdou Darame, maa ngi leen di bégee, di leen ziar, Omar Diop.
Am na solo. Journal bu suñu làmb la ñu koy daal di ubbee, Lamine, mu daal di ñëw ak ñun ci Ibou Ndiaye ñoxo bala Ipo Ngaari, doomu ndeyu ñoxo baay.
Benn la, waaw.
Mu yëkkati ay kàddoom di ko jëmale ci Rëg-Rëg, le foudre de Thiaroye, nga xamante ne nii boobu ba tey mi ngi wane boppam bu baax a baax ci làmb. Atu yi nga xamante ne nii bu ko Rëg-Rëg toppee dekk nekk roi des arènes, ak bu ko bàyyee génn ci yoon roi des arènes, suñu papa Ipo ñëw na ci.
Foudre mooy lan, foudre?
Foudre maanaam mooy buy taw, dënn yooyu muy def.
Dënu, waaw. Waaw, dënu boobu tiitloo na ku ne, waaye moo tax Reug Reug instant bii nag yaakaar naa ne tiitloo na ñu bari. Ipo Ngari mi nga xamante ne moom mooy microcentral bi, moom nag xëy na di wax ci carrière am, nee na nag roi des arènes bu bees juddu na te joxuñu ko kenn ku dul Reug Reug. Waaye nag pour nekk roi des arènes, yaakaar naa ne am na loo xamante ni moom ngay wane bañ am yaakaar boobu ci yow, maanaam yaakaar la rek boo xamante ni am na ko ci moom, comme ni bari niñ ko amee ci moom, ndax def na 16 combats moom Reug Reug, 14 victoires, 2 sans verdict. Kon yaakaar naa ni jaar na fi nga xamante ni fa la roi yi jaaroon, waaye nag dafa am yoon mu nga xamante ni moom moo jubal dem ca roi des arènes ba wala ca couronne ba. Yoon yooyu nag Ipo Ngari ñëw na ci.
Ipo Ngari ñëw na ci, ndax nee na yoon la boo xamante ne ni yoon la bu tar, yoon la bu metti, yoon la bu bëri ay fakasal, waaye yoon la bu laaj sérénité.
Lu yoon la bu laaj sérénité, ndax la nga xamante ne moo la koy may mooy da nga moytu yu baree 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 bare, di nga dëddu yu baree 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 bare. Te it yaakaar naa ne neex, maanaam bànneexu àdduna yi nga xamante ne tey nit ñi dañ koy wër pour nga nekk roi des arènes, yaakaar naa ne di nga ko dëddu. Moo tax Ipo Ngari moom xëy na dànkaafu ki nga xamante ne moom moo di Reug Reug, gannaaw moom amee ci moom yaakaar.
Yaakaar naa ni yaakaar gi moom la ñu bëri am nañu ko ci moom, ndax dafa daje koo xamante ne nii xale bu ñu ne fël na, bu ñëwee ci moom da koy fere ne muy guy gi. Reug Reug bëreek moom avec la manière, xeex ak moom ba mu sax jàpp ko daan ko.
Dafa daan sax ko nga xamante ni moo daa moo bokk na ci ñi gën a jafe daan ci làmb ji, wala boog mu gën a jafe daan ci làmb ji, muy Elton. Elton moo gën a jafe daan ci làmb ji. Reug Reug bëre loo ko bëre bu yàgg-yàgg, ñoom ñaar ku ci nekk joxe ba nam koy wëre ndombo ba daan ko. Kon yaakaar naa man moom ci combat boobu laa koy natt, wala boog am na combat yi ñu koy xam ne boo xamante ne moom bés bu taxawee dinaa ci taxaw ci revue de presse, ma ni combat bi su ci Reug Reug génnee, ma ni bu ko Yàlla dimbalee rek dina téye couronne bi.
Mbaaru mooy bi ma yaakaar.
Xam naa mooy bi nga yaakaar.
Yaakaar naa ni combat la boo xamante ne nii, comme ñi ngi koy wax, ñu ngi ñaan mu sotti, ndax combat la boo xamante ne combat bu ko mën a yóbbu la. Waaye nag moom Ipo Ngari ne Reug Reug mën naa tase ak Lac de Guiers numéro 2 comme mën naa tase ak Sa Thiès.
Ndax jàpp na ni moom bëre bi moom ci deretam la nekk, dafa judd rek fekk ko fa la. Ñoom jàpp ni tamit war naa mën a bëre ak ñoom kenn ka di Sa Thiès, moom tamit bëre bi ci deret ji la nekk. Moo tax Ipa Ngari jàpp ni ñoom ñaar war nañoo mën a bëre, waaye Lac de Guiers numéro 2 tamit Ipa Ngari jàpp na ni potentiel adversaire Reug Reug la.
Leneen la mu wax nag, nee na Reug Reug mooy mbër bi gën a baax ci génération.
Généreux.
Waaw.
Waaw, loolu la wax, nee na Reug Reug moom ki gën a généreux ci génération. Nañ ko ko nangu rek, ndax wute gis gi mooy waral marchandise di jar. Waaye nag dafa mel ni journal bi ba léegi rek ñu ngi ci diggante Reug Reug ak Lac de Guiers numéro 2.
Yaakaar naa ne ki ci yëkkati ay kàddu moom mooy Arona Sall, moom mooy avertir Lac de Guiers, moom mooy avertir Reug Reug, di ko xamal ni Lac de Guiers numéro 2 ay caaxaan daanu ko.
Moom Arona Sall mooy magu Abdou Diouf, waaye nag di coach ci Lac de Guiers numéro 2 ak Lirou Diane. Moom tamit xëy na di dànkaafu ki nga xamante ne moom moo di Reug Reug gannaaw ba mu defee sortie yooyu noonu. Nee na nag na xam ni Lac de Guiers numéro 2 ay caaxaan daanu ko.
Yaakaar naa ne loolu moom du waxi sax caaxaan.
Maa la ko.
Eumeu Sène mi bëreeg moom ba daan ko. Keneen daanaatul Lac de Guiers numéro 2 ba jaan ba toog ci kawam, xanaa ay avertissement.
Moom daal nee na Reug Reug dafa war a changer li nga xamante ne moom mooy communication, moom Arona. Waaye nag jàpp na ni Lac de Guiers numéro 2 entraîné bu baax a baax. Reug Reug nag yaakaar naa ne tey adversaire boo bëggee bëre ak moom, lépp loo ko mën a wax pour mu fépp jël avance bi, da nga ko koy wax. Bu seen avant combat taxawee, lépp loo ko mën a wax pour déstabiliser ko, da nga koy def. Loolu tamit ñu bàyyi ci xel, waaw, bañ ko bëriwaale.
Reug Reug moom bu ñu ko miinul ba léegi, yaakaar naa duñu ko miin, ndax boo seetee face to face am ak Gris 2 avant ak après, ak face to face am ak Guy gi mi avant ak après, di nga xam ne nitu kese la, day jaay làmb. Ñun gis nañ fi ay mbër yu bare la yoo xamante ne noonu la ñuy jaayee seen làmb.
Ñii fi nekk champion yëpp noonu lañ jaayee seen làmb. Omar Diop Yékini da daan wax corbillard la soxla. Gaa yu bari di dagg di wadd naan yooyu waruñu ko wax ci làmb.
Balla Gaye numéro 2 wax na fi kii Baboy, man xaalisu làmb lañ ma ngéntee, te yow kenn xamul xaalis bu ñu la ngéntee.
Wax na fi lu ne Balla Gaye numéro 2, xam nga ni li kii wax démb rek, waaw, te moo ko sañ wax. Waaw, coach su kii bi ko manager Bombardier bi. Nee na Balla Gaye 2 mooy làmb. Soo neexal ba tax. Day neexal, day def ambiance, bu arbitre sifflé mu def fulaak fayda. Waaw, nañ ko nangul Reug Reug li muy def, nañ ko ko nangul.
Modou Lo ci biir géew dégg naa lu ne la lay wax.
Beneen affaire la.
Day jaay làmbam, dalay perturber ba daan la.
Tuumal nañ ko lu ne, te làmb bu jeexee Modou Lo ñëwu la sax sigg xool nit. Waaw.
Yaakaar naa ni làmb sax la mel nag, promoteur bi loolu la bëgg, kii jaay làmbam.
Man loolu laa bëgg.
Si Mooy doxal làmb sax nag. Waaye keneen ka nga xamante ne ni Lamine mi ngi ci yoonu làmbam, doon xale, doon mbëru gox, di Ada Fass. Gis nañu ñaari sorties yi nga xamante ne def na ko ci saison bi, nekk na ñaari sorties yoo xamante ne ni yóbbu na ko fu sori ci làmb. Ay moromam nag cité nañu leen ci biir journal bi, wala ñi ñu jàpp ni war naa mën a bëri ak ñoom.
Ñi ñu jàpp ne war naa mën a bëri ak ñoom, Zos la laaj, Modou Anta la laaj, ambulance bu Thiès la laaj. Camp wu Ada Fass nag ñoom ñoo laaj ñooñu.
Ay supporters am.
Camp bi peut-être mën na nekk ay supporters comme mën na nekk ci staff bi. Waaye ak
Ñoom Baye Fall ak ñooñu.
Mën na nekk ñoom Baye Fall, waaw. En tout cas daal ñooñu lañ laaj. Waaye nag loolu day dépendre ci ñi nga xamante ni ñoom la laaj: Zos, Modou Anta, ambulance. Waaye nag la ma waxoon ci plateau bi rek, loolu lay waxaat. Su ma nekkoon promoteur instant bi di tëgg, bu ma jëlee Ada Fass dama koy jox armée wala ma jox ko kii booy parcelle bi, Dame Sène.
Ada Fass Dame Sène wala Ada Fass armée.
Wala Ada Fass laay goote.
Laay goote bu Thiès. Waaw, loolu itamit làmb la, ndax ñoom ñaar Lamine, malgré am na différence ci taille yi, mais bëri bi xaw naa nduroo. Te kiñ bëggoon jox laay goote di anti nekkatu fi, te anti Ada Fass sës ci moom rëkk. Combat boobu combat bu neex la.
Ada Fass sax moom ay taay ak yooyu ko mën a sonal na ko, ndax mën na bëre. Dafa mën a bëre de. Bopp bi bëre kese la.
Te ragalul.
Et puis mu ngi commencé am expérience. Na mu songee jokkee rek mu ngi lay wan ni mu ngi commencé am expérience. Waaye ak lu mën a xew daal, promoteur yi moom dafuñu xam nañ combat yi nga xamante ne mooy jaadu, te dinañ ko tëgg incha allahu rabbi.
Dinañ ko tëgg incha allahu rabbi. Waaye beneen combat bi war a am ci dimanche bi, ci diggante Jackson Junior ak Ahmed Dem. Yaakaar naa ni expérience la face à la jeunesse. Mu war a nekk combat boo xamante ne ni ñu ngi ciy xaar lu baree bari.
Ñi ngi ciy xaar lu baree bare diggante Ahmed Dem ak Jackson. Loolu dimanche la incha allahu rabbi, fële ci arène nationale ba. Ki nga xamante ne moom mooy Ahmed Diop moom moo ko tëgg. Waaye nag ci stadium Iba Mar Diop ba léegi am na combat rek. Boo xool ci page 8 bi sax, ñaar ñu war a bëri grand combat bi, ñoom lañu fësal, di Siteu bu Ngor ak ki nga xamante ne moom mooy Caatu Rëbës. Loolu dimanche la incha allah 6 mars, stadium Iba Mar Diop, drapeau Omar Sow ak Petit Production.
Yaakaar naa ne làmb jooju moom Lamine, ambiance gi dina ci bari lool, ndax ñaari xale lañ yoo xamante ne ni ñu ngi ci yoonu làmb, te ndaw ñi dañ leen jox bopp. Ci tuusu journal la suñu làmb, ñu gis fa wulli mi nga xamante ne ni moom mooy borom wulli wulli waat. Fi mu toll nii nag am na benn journée boo xamante ne ni moom tëgg na ko ca Réfane.
Tëgg na ko Saalum Saalum la ak Tafa Leer. Vendredi la ñuy jot seeni avance gannaaw ba mu dogalee njëkk kenn ki. Waaye ak lu mën a xam, vendredi wuli nee na dina joxe avance ba mu mat sëkk sëkk sëkk. Mu koy def 15 jours après Korité mu mel ne Omar Diop dafa am loo xam ne dañ ko naroon fàtte. Journal sunu lamb mu ñëw ci muy saccage bi nga xamante ne ñu ngi koy saccagé arène nationale dimanche passé. Jàpp nañ ci trois personnes ba déféré nañ leen.
Waaw kay nag, lii Lamine, man lii laa gëm. Boo ci jàppee kii def, bu la neexee nga teg ko ay daan, mais mbër mi nga xamante ne nii moom këram lay jóge ñëw di bëri si. Daan mbaa mu daanu, ay supporteram yàq wala ñeneen sax rax ci ay supporteram yàq, nga daan mbër moomu, yaakaar naa ni loolu moom bokkul sax ak lii nga xamante ne moom la yoon di nangu.
Commandant Thioune woo na ma démb te nee na dans 15 jours lañ leen di jugé, maanaam lu mu gàtt gàtt moom danañ tëdd 15 jours balaa ñuy taxaw.
Balaa ñoo taxaw.
Waaw.
Waaw, loolu lépp solution la, waaye nag nañu bàyyi xel mbër yi nga xamante ne nii bu dara yàqoo ci stade bi ñu teg ko seen ndodd yi.
Nañu lii moom ñëpp ci d'accord moom. Waaye nag nañ moytoo juum. Parfois da nga ba juum jàpp ko nga xamante ni da damut si sànniwul crème. Nañu vigilant di nekk ci kaw tribune bi. Waaw, nañu vigilant nekk ci kaw tribune bi. Képp ku ñu def nga gis nga def nag ñaawteef mel nii, li moom ñëpp ci d'accord. Waaye dagg naa 500 000 ak 1 million, parce que lii nii bu amee ci mbër bu mag danañ dagg lu mat 10 millions ci mbër bu mag. Te su boobaa nag moom mooy.
Sénégal corps de sécurité dafa bëri te ñu ci bëri ñu ngi ci camp yi defuñ dara. Ndax ay ma macha Allah jàmba ngi fi. Ni presse bi du jógee di dem uti ji ay éléments di yóbbaale seen caméra. Pourquoi pas ñoom bu ñu ñëw ci stade am ñoo xamante ni dañuy superviser, yor seen ay caméra, toog dans l'ombre di filmer.
Waaw, ñoom kay ñoom nee nañ stade bi am na ay caméra. Caméra stade bi man laa xamul fu mu nekk.
Ci suufu tribune la nekk.
Ah, xool naa ba sonn de, wax dëgg Yàlla moom fa man gisuma fa caméra moom. Nee nañ nag am na fa. Waaw, xëy na caméra invisible la.
Peut-être kon chinois ba liggéeyee ko noonu.
Waaw.
Record daal di ñëw ak ñun ba tey Lamine ci Tapha Tine Lac de Guiers numéro 2, ndax yaakaar naa ni combat la boo xamante ne nii Lamine, ñoom ñaar ñii comme laale woon nañu ca kalaaf ba, war nañoo laalewaat nag leeral ko, parce que boobu ay gone lañu woon te màgg nañu, ndax ñoom ñaar ñëpp ñoo bokk question bi. Lan moo tax nag mu ñeme, lan moo tax bëriwuñ ñoom ñaar ba léegi?
Bëre ak tamit ki nga xamante ne moom moo di Reug Reug, Assane Waalo Gueye ñëw na ci, parce que Reug Reug yaakaar naa ne ñoom ñaar ñooñu la ciblé. Waaye Lac combat bi moom promoteur doxoon na ci ba déggoo ci ak ñoom.
Ñoom ñaar.
Waaw, combat bi moom diggante Tapha Tine ak Lac de Guiers numéro 2 ci Tapha Tine la des, sinon heure bi lekk nañ seen avance.
Tapha Tine te Lac de Guiers moo ko daanoon, ma yaakaar ne bu ñu ko proposé mu war naa bokk ci ñuy njëkk a nangu.
Waaw, xam nga rek la moom affaire calcul la, peut-être da doon xaar mu Ama Baldé ak Modou Lô tàqali ko, waaye nag instant bi moom ñooñu tàqalikooguñ. Kon nag yaakaar naa ne ñoom cuun nañ xool nu ñu def.
Nañ xool nu ñu def, ndax combat bi combat la boo xamante ne ni Lamine day suqaliwaat lu baree bare bari ci seen côté ñoom ñaar.
Waaw.
Leerali, est-ce que du woon loolu rek?
Doy na sax kay, loolu la. Kontaan naa ci yow bu baax a baax, di nuyu ñuy suivre le tv.com yëpp, fooy mën a nekk si àdduna bi, ñu ngi leen di bégg bu baax a baax, di leen ziare waa xew-xewu làmb ji, Abdou bu xarañ loo, ah Modou Baye Fall, ñoom Petit Max, ah ñoom organe bu far bu jar, Cheikh Bass Kër Massar, Pape Demba Kër Massar, ñoom ñëpp ñu ngi leen nuyu, Amdi Moustapha, di nuyu tamit waa groupe Lutte TV, tuuti yaay Sarr, Omzo bu Garga, Serigne Ndiour bu Osod, maa ngi lay bëggee bu baax a baax, di la ziare, mon ami, mon frère. Waaye nag du ma fàtte ki nga xamante ne moom moo di moo Ndiaye, directeur série Madeleine, maa ngi lay bëggee bu baax a baax, di la ziare lu bare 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 bare. Boy Naar borom Kër Massar, maa ngi koy bëggee, di nuyu tamit ñi nga xamante ne ñooy bàyyi xel Lutte TV.com yëpp, ñoom Seydina Aline borom jaas ji, coach su Jabong, Mamadou Aliou Ndiaye champion du monde. Maa ngi bëggee ñëpp, di ziare ñëpp, di jox ñëpp rendez-vous suba incha Allahu rabbi.
Ah mbokk yi, Petit Production ñëwaat na le 6 mars, stadium Iba Mar Diop la ñu woo, première édition drapeau Omar Sow DG, Caatu Rebeuss, Siteu bu Ngor, ñaari xale yu am jom, yu mën a bëre, yu am ginnaaw. Combat ba ca topp war a dox ci diggante Bébé Elton ak Wassintor, drapeau Narña borom Sandaga, imposé ak Ngala déranger, drapeau docteur Mas Diop. 1 giga mi xew ci jamono war fa jàkkaarloo ak Tidiane Faye Junior, drapeau Cheikh Sey, ak yeneen i 6 combats ci bésu le 6. Tribune amateur 3000 francs, tribune supporter 2000 francs, loge 5000 francs. Petit nee na maa ngi ciy ànd ak pro lavage bi xew ci jamono. Siteu bu Ngor, Caatu Rebeuss, le 6 mars, stadium Iba Mar Diop.